Taalibe Serigne Fallou yëpp di wax ni rek dañuy faral di wax naan du tànqam lu am nitam ak taalibeem. Yal nañ leen Yàlla fayal ñoom mag ñooñu le. Ay ca ñu dem jëli pajum cosaan. Ay ca mi ngi noonu, Alaaji Sanjogu, gàddu gaa.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow, ndel si nañ ak yéen ci seen rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ciy waxtaane lu am solo yitte réew mi nga xam ni foo tourné ci dëkk bi ñu ne la ana Cheikh Bara Ndiaye. Alxamis dama leen di préparer di leen déglu ngir xam ak décortiquer yi nga xam ni mi ngi koy décortiquer ci wàllu actualité. Kon soppe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm. Paa yi nag revendiqué nañ, ñeneen Cheikh Bara da nga ne woon ñoom paa yi bu ñu leen déglu, waaye ñoo tey dañuy déglu. Am na ay paa yoo xam ne Paa Diop nekk ca cité Air Afrique ca Guédiawaye nee na mënoo fexe ba du la déglu, nee na day déglu. Paa yeeg beer yi nee nañ dañuy déglu. Am na beneen beer boo xam ne bi envoyé na ba audio, nee na day déglu, mënoo koo teree déglu. Voilà, Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyuwaat.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alxaaji Sanjoogu Mbeng, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu ñu ñi seetaan, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké, di nuyu sunu wayjur soxna May bintu Cheikh Sidil Makhtar, di nuyu Serigne Habib Diop, Serigne Khadim Diop, Serigne Abdou Samad ak mboolem njabootuk Serigne bépp, jamono rek njabootuk Sëñ Baara gépp ak Cheikh Abdourahmane Mbacké mu Cheikh Abdoul Aziz Baara, di nuyu Serigne Khadim Gaydello, di nuyu maire bu ñaaw Géeja Wakaam, maire bu ñaaw Wakaam waxoon na ma boo demee rek waxal lool waa Wakaam gépp, maire bu ñaaw lañ may wooye, maire bu ñaaw Wakaam maa ngi koy nuyu. Di nuyu Moulay Hassis Guèye ak maître Mame Adama Guèye. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah. Xam naa ni nag tey lu xew lu ay di njàmbat, defe naa ni tey dafa am loo xam ne dañ naan lu xew wax lu ay di njàmbat. Tey lañ doon samp mairie ca Géejawaay, moom yëngatu am na fa. Maire Dakar moom defe naa ni moom amul benn problème, waaye bu Géejawaay moom lëj na. Parce que Ahmed Aïdara mujj gi takk na ndigg la yeew sarp maire bañ ko jox lal yeew xund ci di joxoñ ko. Donc Géejawaay neex na. Ah, Ahmed Aïdara moom commencé naa toj mairie ba fi mu toll nii. Cheikh Bara, noo gisee problème bi nga xamante ni bii boo ab Géejawaay nga xam ne Ahmed Aïdara fi mu toll nii moom daanaka meeru Géejawaay moom mooy bi gën a neex ci mairie, noo gisee situation bi ak da nga xamante ni bi doon la defee?
Waaw, Géejawaay xam naa léegi nag dama bëggoon sax may ma rek une minute. Ma am lu ma partagé ak suñu mbokk internet yi, surtout que mooy lu jëm ci kër gi ñu nekk di wax muy Walfadjri.
Waaw.
Dama ci amoon benn kii rek bu ma amoon boo xam ne ci élection yi, depuis élection yi maa ngi ko bëgg a wax.
Muy lan?
Mais aw ma woon occasion ba léegi. Mooy dama seetlu ne Walfadjri depuis 1900 année 80 yi ba léegi boog mi ngi ànd ak politique gu Sénégal, ànd ak état Sénégal di xeex pour démocratie sax ci Sénégal. Ba ci première alternance bi ñu am, daanaka Walfadjri daf cee xeex xeex bu mag. Bi démocratie li ñuy wax démocratie bi mu fi amee tamit, Walfadjri dafa bokk ci ñi ko téye. Ñi mu ko téyee mooy jéngul jëm ci nguur, jéngul jëm ci opposition, jéngul jëm fenn. Dafa nekk koo nga xam ne toujours askan wi taxoon mu samp moom ci la nekk. Ma seetlu mais même bu ma waxee loolu nag, yeneen télé yi nga xam ne ay naataangoom lañ yi nekk ci réew mi, télé boo ci mën a jël am na maanaam borom télé ba jël na position ci wàllu politique moom. Moo xam jëm ci nguur wala jëm ci opposition, mais jël na position. Waxuma nag ne télé yi dañoo jël position. Waaw, xëy na nit ki mën naa jël position alalam bañ a jël position, xëy na loolu bu fekkee mën naa nekk xëy na, waaye li wóor daal mooy Alaaji Sidy Lamine mi fi nekkoon mësta taxaw benn bëccëg mu ne mairie wala président wala député wala dara loo xam ne soxla naa ko wala boog lii lépp moom bépp Walfadjri ba léegi askan wi lañ mas a servir. Maam lu ma seetlu mooy ci jour élection législative kay nu mu tuddati municipal yi jàll.
Daanaka bi 15 heures ba 2 heures du matin, YouTube Walfadjri day dem 10 000 vues.
10 000 vues.
Day dem 10 000 vues. Maanaam 10 000 personnes daal ñoo koy seetaan ci direct. Biñ demee ba jamono yi ñu joxe résultat yi, dafay jóge ci 10 000 dem 15 000. Diggante 15 000, 14 000. Ma seetloo woon ne yeneen YouTube yi nga xam ne ay télévision lañ te seq koog moom, amu ci kenn ku nga xam ne durant journée boobu am nga 10 000. Ma am lu ma remarqué mooy kon nit ñi, bu dee événement amul, théâtre, leneen leneen leneen, yeneen événement yi yëpp, débat yëpp mën nañ dem feneen, mais dafa mel na télé bi bu lu sérieux amee, fi lañ ñëpp, fi lañ seen xel nekk, mooy lu xew Sénégal jàppal ma Walf. Léegi nag moom benn remarque bu ma def mooy damaa gis ne yeneen télé yëpp, muy TFM mi ngi ci 1 million abonné, Sen TV presque mi ngi dem 1 million, 2STV ma nga ca 1 million abonné, Walfadjri moo ñëw nekk ci seen ginnaaw. Voilà, ma bëggoon nag nit ñi bàyyi xel que ne benn affaire dafa am, mooy Walfadjri ak fi mu ni muy doxe ci wàllu askan wi ak ni mu leen fee joxe boppam, maanaam du yoon muy nekk quatrième position ci wàllu YouTube. Il faut nit ñi abonné ci seen YouTube bi, parce que boo xoolee rek heure bii daaw bi fi problème mu Adji Sarr yi amee, bi ñu tëjee télé bi, YouTube bi moo ñëw jël relève bi. Kon ab YouTube dafa am solo te dafay mel ne que ne moo gën a, maanaam bu fekkee moo topp gannaaw, day mel ne visibilité am dafa manqué. Te loolu dafay feeñ ci sax sponsor yeeg lépp. Nit ñi nag ñoo war a bàyyi ñoom li leen amal njariñ toujours dañ koy gannaawal. Boo seetloo, boo jëloon seen YouTube bu mel ne Marodi, mi ngi ci 4 millions abonnés. Télé yi nga xam ne dañ leen di wax ci ni ñuy dunde, nga xam ne bu ñu la doon jaay doole, boo amoon information bu la ñor, li ngay lekk, li ngay naan, lépp dañ lay informer, di la jox li la defaral sa dund. Télé yi amu ci benn télé bu am 2 millions abonnés. Mais boo xoolee ñi nga xam ne ay théâtre la ñuy indil askan wi, askan wépp nga dem toog di leen xool. Kon day mel ne que ne nit ñi ñoom ñoo baaxoo. Lépp lu leen amalul njariñ ñu jël yanu ko, lu leen amal njariñ ñu teg ko ci suuf. Dëgg la nag, du nit ñi dañoo wan gannaaw télé bi, parce que boo xoolee YouTube bu Walf TFM mi ngi ci, d'accord, mi ngi ci 55 000 vidéos. YouTube bu 2STV mi ngi ci 38 000. YouTube Walfadjri mi ngi ci 12 000. Kon liñ ko ëppalee ay vidéo yu ñu dugal YouTube dafa bari, mais tereewul man gëm naa ne askan wi dañoo war a abonné ba Walfadjri du topp ci ginnaaw benn télé.
Yëpp da ngay.
Waaw, non, dama, waaw, loolu lépp xam-xam la, loolu lépp xam-xam la, dañ koy xool. Dañoo war a abonné bu baax. Loolu moom maa ngi koy def sensibilisation, campagne de sensibilisation. Mooy Europe.
Bu 2STV ñaata vidéo?
Ñu ngi ci 38 000.
Bu TFM?
55 000.
55 000.
Bu 2STV 14 000.
Bu Sen TV?
Bu Walf 12 000. 12 000 vidéo lañ yor. Loolu yëpp kay dama koy xam, dama koy topp. Waaw, léegi dama bëgg daal nit ñi abonné. Ba ñu jóge ci ñun xaaju million lañ am. Ñu ngi ci 530 000. Il faut nag ñu génn foofu, nit ñi abonné ak doole. Man maa ngi ñaan suma soppi yëpp, surtout maire yi, paa yi, xale yi, jigéen yi, moodu moodu yi, am waa Sandaga. Ñëpp nañ abonné, nañ kenn ku nekk dem abonné ci seen YouTube Walfadjri pour mu soxaliku.
Jërëjëf.
Waaw.
Voilà, léegi nag ñëwal ci sunu maire bi nga xam ñun moom ñoo gën a neex maire ci Sénégal.
Waaw, foofu nag sama information bareegu fa, parce que bi muy xew daanaka daf maa fekk ma dugg ci biir télé bi ba noppi. Waaye li ma ciy joxe rek comme exemple mooy man xalaatoon naa ko, parce que Aliou Sall, li ma xalaatul woon mooy mu ñëw ca mairie ba naan day indi day am benn jàmm bu muy seq ak Ahmed. Nit koo bañ ba doo ko tudd. Soo ñëwee ne da ngay ñëw pour njukkal si ko, da ngay napp, da ngay tappale rek, waaye tab njukkal si wu ko. Lenn la woon mooy dafa ñëwoon pour conseiller yim jënd. Mu ñëw surveiller leen boppam bañ defal ko li mu bëgg. Loolu moo ko fa andi. Am na lu ma ci dégg tamit, mooy moom moo doon takkal Ahmed Aïdara xàpp gi. Loolu nag wóoruma, parce que amaguma ci benn information nag. Su fekkee loolu moo am, loolu du yoon. Moom maire sortant la, nekkatul dara ci Sénégal. Ab préfet moo mën a tab, moo war a takkal xàpp gi Ahmed. Loolu lépp affaire saboté la. Bu fekkee am na nag laay wax, parce que wóoruma. Deuxième bi ci des mooy Ahmed li mu soxla bëriwul. Ay conseil la soxla. Muy léegi nag man dama xamul Waré Sarr lan lay def. Parce que boo demee foofu, Waré Sarr conseiller la. Ndey Rama bi nekk karimiste boobu conseiller la, Njoogu Mbay conseiller la, te ay PDS lañ bokk. Xanaa ñooñu duñ jënde Ahmed Aïdara Xalif Aliou Sall. Aliou Sall bu paasee nekk maire Guédiawaye, amatul benn avenir politique. Su paasee xaalisam boobu mu yor, yaa jàpp ma ne am na lenn lu ko waa PDS mën a jëriñoo. Te Ahmed avenir la buy dem.
Ëllëg mi ngi ñëw, xamoo lan mooy xew. Ñoom maa ngi leen di ñaan nañ, parce que Ahmed ñaari conseil rek bu ko amee dem. Nan maa ngi leen di ñaan nañ rek nañ xaw ma lu xew, mais Waré Sarr laa koy ñaan, parce que man xam naa ne Waré Sarr lu mu dee dee républicain la, te Géejawaay waruñu tànn li ñuy tànn ba noppi Aliou Sall nekkatul maire ba noppi ñëw fa di galgal pour tànneefu Géejawaay googu mu xajamal ko.
Di caxabal.
Voilà, Ahmed ëllëg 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 Waré Sarr mën naa am candidat bu nekk maire, wala moom ci boppam mu nekk maire. Te Ahmed moom dugg na ci politique ba pare du ci génn, te xamuñu fan lay mujjee. Il faut ñoom ñeenti bi ma ko mujjee xool, foog naa ñeenti conseil PDS am na ko fa. Ñeenti conseil yooyu ñoo mën a régler problème bi, mooy nañ dem ànd ak Ahmed. Ahmed tamit na naxante waaye na xeex. Parce que tamit li gënoon a metti jàll na. Bu mu nangu Non, na xeex, bu mu may dara Aliou Sall.
Moom tey moom daanaka.
Parce que tamit Ahmed maslaa gi dafa bari.
takk ndig
Mën naa naxante ak conseil yi pour ñu liggéey, waaye nag na xeex ak Aliou Sall ba mu saf sap. Parce que Aliou Sall ci boppam moo mënta wanaasu ne Ahmed meeru Géejawaay. Loolu la mënta wanaasu, te loolu la Yàlla def. Moom barki Démboo Njaay fii la nekkoon di def ambila. Bi ko Yàlla yëkkati da cee kontaan bay bëgg a dee. Li ko Yàlla jox sax mi ngi ko xeeb, bëgg mu dolli ko. Bu Yàlla yëkkati keneen da ngay nangu ne kooku daa juddu nga juddu, da Yàlla da koy yëkkati. Mais pour lan nga bëgg yow Yàlla di la jox, bu joxee kee ngay mer? Loolu rek mooy problème bi. Il faut daal man li may ñaan mooy opposition bi nekk foofu nañ jàppale Ahmed pour lim bëgg mu mën a liggéeyal Géejawaay. Liñ bëgg nag man xam naa ko, mooy indi fa problème, indi fa xeex, délégation spéciale ñëw fa. Voilà, loolu moom loolu lañ soxla. Mais Ahmed na xeex loolu, bu mu ko ragal, na taxaw jàmmaarloog ñoom. Am na loo nga xam ne du ko duñ fa yegg ak moom, parce que moom mooy maire, mooy décider.
Waaw, parce que Ahmed dégg naa ko mu ne leen ay baadoolo ngeen, xamu leen teraanga.
Ah oui.
Nee na gars yi baadoolo ngeen, xamu leen teraanga. Waaw, Ahmed moom vraiment mi ngi xeex ah. Parce que dem na ba joxuñ gars yi ne leen yéen ñëpp ay baadoolo ngeen, waaye dootuma leen teral.
Na xeex.
Waaw, na xeex. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis da defe naa ni coow li mi ngi commencé di lool, mais dafa mel ni président Macky Sall xaw ma ñun dafa reporter affaire bi wala déedéet, mais ñi ngi ruumandaat di wax naan remaniement il faut mu am. Waaw, parce que sax Assane Mesere mu dëgër fit bi sax moom démb daanaka la defoon remaniement, mais defe naa ni remaniement amagut. Mais remaniement moom nee nañ moom fi mu toll nii dana am. Yow, remaniement bu amee, kan nga njortu ni war nañu ko mën a teg tamit ci mu nekk njiitu jëwriñ yi ci réew mi?
Waaw, remaniement.
Président Macky Sall mi ngi doon wax ay njiitu jëwriñ.
Waaw, remaniement moom ala kullu haalin dina am. Parce que Macky Sall defoon na annonce bi ne day tegaat premier ministre. Premier ministre nag heure bu ñëwee dina am changement yoo xamante ne dina am ci gouvernement bi, parce que dafay defaraat gouvernement bi. Bi ci des mooy local yi ñu génn. Ku ne gis na ni mu demee. Il faut am ñu gagné ñu ñëw, am ñu perte ñu dem. Loolu il faut mu am. Man nag président Macky Sall ci boppam, man su ma ko doon xelal ak remaniement bi muy def, dafay def remaniement boo xamante ne dafay dajalewaat ak njabootam. Parce que moom dafa wéet trop.
Macky Sall.
Voilà, dafa wéet trop ci politique am, ba pare dafa nekk ci crise.
Crise.
Voilà, dafa nekk ci crise. Nekk na ci crise boo xam ne gouverner, maanaam crise su gouverner daf ko am. Parce que waaw, parce que booy xool nii ci ginnaaw, maanaam ci at mii ñu génn, dafa mel ne dafa jël 50 ci gouverner bi, Sonko jël 50. Ñu jékki-jékki, oui, ñu jékki-jékki Yewwi Askan Wi ñëw gañewaat. Barthélémy ñëw dolli ko waat ci. Loolu dafay dem ba mën naa dem ba moom mooy président, mais ñee day mel ne ñoom ñoo am autorité ci seen digganteeg nit ñi. Loolu daf koy daf mën na ko dal. Bi ci des mooy ci communication daf ci am problème. Boo xoolee problème yi ko war a yi mu war a régler yëpp moo koy waxal boppam. Man jàpp naa ne bu amoon communication bu baax, soxlawul woon muy dalal imaam yooyu di wax ci affaire homosexualité. Soxlawul woon muy toog naa ay dañ maa gañe, gañe wuñ ma en tant que président ak i local nga xam ne sa yoon nekku ci. Du nekk fi naan ay ragaluma kenn nag, xoqatal kenn mënuma ko def ak moo yooyu yëpp ci jamono ji muy génnee. Ak sax jàkkaarloo bi mu doon def ak askan wi ci 31 décembre, dem ba ñemewu ko def. Loolu lépp dafay wane que ne moom moomeetul vent. Maa ngi ko doon tooñ ne ko yorotoo jaasi ji, mbar nga yor. Mais loolu mooy réalité. Macky Sall nag buy tëggaat gouvernement, man dama gisoon ne dafa def ay erreur yoo xam ne ba léegi moom xamul sax ne erreur la. Mooy dafa am nit ñi nga xamante ne ñoom la am. Maanaam buñ baaxee ay nitam lañ, buñ bonee ay nitam lañ. Moom dafa tàqalikook ñoom. Bàyyi leen ñu dem.
Muy kan?
Muy mën naa ci jël ko mel ne Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille boo xoolee Banque de l'Habitat la nekkoon, di nit koo xam ne am na lu bari lu mu xam ci économie ak affaire informatique. Boroom xam-xam la boo xam ne yaakaar naa polytechnique la génnee. La jànge.
Waaw.
Amul benn nit, benn intellectuel tey bu mën a yeb Aly Ngouille ci wàllu alliwa. Nit ku jàng la.
Waaw.
Bu dee ci wàllu politique, li politiciens yëpp di gént am na ko, mooy am na base politique. Fa mu juddoo mi ngi koy gagné.
Waaw.
Bi ci des mooy am na charisme, maanaam am na crédibilité ci kanamu Sénégalais yi ba léegi.
Aly Ngouille.
Aly Ngouille. Loolu lu am solo la parce que Aly Ngouille léegi bu dee ci kole àlluwa guddul, àlluwa ji gudd na. Am na base politique. Booy xool kon léegi technocrate la, politicien la. Te loolu nit ku ko cumuler dafa yombul. Maanaam ñu bari technocrate la ñuy doon mais duñ mën politique. Ñu bari dañuy am politique, dañuy am base politique mais duñu am ay diplôme.
Waaw.
Aly Ngouille nag cumuler na ñaar yëpp.
Waaw.
Te bi muy liggéey ak Macky Sall tamit, ak loo mën a wax rek mooy dafa mel ne ci la affaire bi gënoon a stable ci bi mu génnee. Macky Sall gis naa ko keroog bi muy wax ci Matar Ba mu ne tombee waral ay gaaf.
Waaw.
Moom moo ko wax.
Waaw.
Boo xoolee Aly Ngouille dafa génn ci gouvernement bi rek, affaire Adji Sarr am coow yi takkar naase, gis nga yii yëpp xew. Te bi mu fi nekkee dafa mel ne yooyu amul woon.
Amul woon, waaw.
Boo jëlee ku mel ne Mimi Touré tey, Mimi Touré li ko naqari lépp, lim naqari Macky Sall lépp, moom moo ko teg ba noppi merewaat ko ci.
Mimi.
Parce que Mimi du politicien. Ab technocrate la boo xam ne alliwaam la yor, nga dem jël ko ñëw di ko politique loo.
Waaw.
Mu dem échoué nga sanctionné ko. Te fekk yow yaa ko tooñ parce que moom du politicien. Kon même bu fekkee ne dafa échoué waroo ko sànni.
Waaw.
Ku mel ne parce que Mimi Touré lu la waay mën a wax, même bu amul base politique, Mimi Touré jàpp naa ne communication amul ko ko dàq.
Mimi.
Voilà.
Ah.
Man nan ngay amee Mimi Touré jël Seydou Gueye di ko teg ci foofu? Mimi waaw, Seydou yow Seydou moom benn Seydou na ma Yàlla jéggal taxu ko
Waaw, Seydou Gueye de moom du tus. Baaxul. Xam-xam amul, xam-xam amul leen.
maanaam Seydou amul nit topput ci kenn, kenn topp ko.
Amul nit, amul xam-xam.
Seydou du wax ba nit ñi tàcc ko.
Ah.
Amuli fans, amuli maanaam Seydou lu tax maanaam nga jël ko rek.
Wallaay. C'est vrai ay Cheikh Seydou Gueye moom non, li nga kan nga doon wax xaw ma soof nii rek, maanaam daal dafa safut nit ñi daal.
Waaw. Waaw, maanaam zéro lépp côté bépp côté nga jël ko teg ko. Voilà.
Waaw, Seydou Gueye safut nit ñi.
Léegi léegi yow nga jël Mimi Touré, nga xam ne Mimi Touré mën naa toog mën naa toog maanaam li mu mën a toog dugal ko ci bopp sénégalais yi sur le plan communication, gisuma keneen ko ko mën.
Dafa safadi.
Nga jël ko sànni ko.
Moom Mimi Touré moom
Oui, Mimi Touré dafa mën a wax, moo dàq wax ci réew mi. Seetaan xanaa doo seetaan Mimi Touré.
Mimi.
Mimi wax rek lay def. Mimi kay
La ma waxoon Idrissa Seck de dox na comme ne daa gëj a liggéey.
non.
Tontu ba saf na.
Mimi Touré wax la wax la wax wax rek bàyyi ko Mimi Touré. Nga jël ko sànni ko.
Waaw.
Jël ko mel ne tey Antoine Félix Diome sànni woo ko.
Waaw.
Mais teg nga ko ci poste, mais gis naa ko mu perte. Mais dafa am xala ku mel ne Omar Youm, Antoine, Mimi Touré, ay ñoom Aly Ngouille, ñoom dañoo ne seen carrière politique maanaam ànd ak Macky Sall mooy seen ambition.
Omar
Boo xoolee kum ci dàq maanaam benn débat télévision sax duñ la ca gisati. Da ngay dem toog dem sa yoon. Aly Ngouille yaakaar naa Dakar sax gisat ñëwatu fi. Léegi ñooñu maanaam benn ambition lañ am mooy ànd ak yow.
Waaw.
Soo leen dàqee dañuy dem toog, boo leen jëlee ñu ñëw di la xeexal. Ak ku mel ne Mame Mbaye Niang ak ñooñu maanaam au moins fii Macky Sall jëm bu dee teg ab premier ministre boo xamante ne daf lay liggéeyal xaju fi. Parce que 1 an 6 mois moo des ci nguuru Macky Sall kese.
Un an 6 mois.
Voilà.
Da nga koo calculer.
Non, calcul ma ko, mais 1 an 6 mois.
Yow bari ngay looy calculer.
1 an 6 mois daanaka moo des ci nguuru Macky Sall. Su ci jeexee jeex na.
Waaw.
Loolu moom loo boo jëloon ki ëpp xam-xam ci àdduna def fi résultat bañ gëm la xaju fi. Lim man mooy na jël nit ñi nga xam ne gëm nañ ko au moins. Buñ baaxee ay nitam lañ, buñ bonee ay nitam lañ, mu jël leen teg ci wetam.
Waaw.
Benn su fekkente ne day dem lim yore woon mu bàyyi ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo ko sonnoon te gëm ko.
Waaw.
Su fekkente ne maara day taal yi sax ñaanalu ma ko Yàlla moom mu nekk fii di xalaat leneen. Mais bu doon xalaat troisième mandat tey, mais xeex bu toll noonu ku ci gëm ba noppi àndoog ñu la gëm foo jëm?
Waaw, doy na waar.
Waaw, moo tax benn réalité la mooy, mais nag gis naa ne moom premier ministre bi muy jël moom benn mooy dina ko bëgg a def koo xam ne kii lay am mooy nu mu tuddati liste pour législatif yi, maanaam tête de liste moom dina ko man.
Yes.
Voilà. Man nag dama part personnel am na ko ma ko foog.
Kooku foog.
Waaw, mais xaw ma ci dara nag. Waaw, mais en tout cas daal bu xeesee te dëkk Thiès bu mu bett kenn.
Comme kan? Bu xeesee te dëkk Thiès.
Waaw.
Ku xees te dëkk Thiès kan la?
Waaw, foofu laa yow.
Xees dëkk Thiès.
Dama ko foog nag, foog. Mën naa bañ a nekk.
Ba non, Abdou, non, du Abdou Mbow, non, Abdou Mbow ko def premier ministre ma gàddaay ko fal ma génn dëkk bi.
Non, du non, waxuma ay Abdou Mbow, waxuma Abdou Mbow kooku. Voilà.
Non, du moom.
Noonu la demee. Mais daal en tout
Koy fal may bàyyi. May génn dëkk bi nekk Gambia.
voilà.
De Gambie laay tux.
Léegi nag am na lu ma bu fekkee temps bi dina ma ko may lu ma bëggoon a
Waaw, non, temps bi ñu ñëw ci waa ji Bamba Fall.
waaw, am na lu ma bëggoon a def.
Bëgg na maa def benn wax ci côté opposition, mais dinaa ci ñëw.
Opposition bi.
Ak législatif yi di ñëw.
Waaw, après.
Mooy dama bëggoon sélectionner leen benn liste boo xam ne buñ koy def di gagner liste président.
Waaw, léegi bii di ñëw Bii di ñëw nga promettre.
di gagner législatif. Loolu dinaa leen ko andil bii di ñëw, maa leen ko promettre. Suñ ko collecté te réussir ko, danañ gagner législatif yi, ñooy moom ensemble.
Kon bii di ñëw Cheikh Bara Dina ñëw ci liste bi léegi nag.
ni ma leen ko waxee lañ koy tëggee. Bamba Fall, li ma ciy wax bëriwul. Bamba mbiram dafa leer. Xaadim Mbay ma nekkoon PDS Amérique. Mooy nijaayam, mooy mbokkam.
Mooy mbokkam.
Moo yar Bamba. Bamba kooka ba mu gaañoo ba léegi Bamba ngi ci Macky Sall. Dégg nga, mooy ca dëj boobee Macky Sall naroon na ñëw jaale si ko, gars yi ne ko boo fa ñëwee danañ la yuuxoo. Renseignements généraux yee ko wax. Mu yebal fa bun njoon. Ca la Bamba naan ginaaru kenn nenu ma.
Waaw.
Voilà, Bamba moom wayam woowu damaa xamul fu mu koy waxeeti. Koo xam ne foo waxee ne man ginaaru kenn nenu ma. Waaw, man lu ma am Medina la. Tey nga dem ci Macky Sall léegi moom bu dul nenub kenn it léegi cuujub kenn la moom. Waaw, bu dul nenub jàmbur it cuujub jàmbur la léegi moom, loolu moom dootu ko waxati ci penc mi moom.
Bu dul nen di cuuj.
Waaw, léegi nag man.
Ay cere.
Man nag Bamba.
Nga ne bu dul nen di cuuj.
Ah non, bu dul léegi moom nee na ginaaru kenn nenu ko, waaye léegi cuujub jàmbur la moom. Waaw, ah loolu moom danañ ci Léegi Waaw.
Cheikh Bara mën na tooñ. bu dul nen di cuuj. Cere Fall.
Léegi Léegi nag Bamba moom ci ni muy politiquer.
Yeggale la. Waaw.
Maanaam lu ni xoromoo dafa amul.
Ah.
Bamba boo koy misaal da ngaa xamul teer bi nga ko war a jox.
Teel.
Waaw.
Ci naka?
Te xam teer bi dañoo wax chaque 10 minutes da lay romb.
Waaw.
Bamba chaque 10 minutes mu transhumé. Non, c'est vrai.
Nga ne
Bamba yow xanaa amoo loo seetlu.
Cere Fall nga ne.
Amoo loo seetlu. Bi mu lay wax damaa transhumé ci taatu oto la taxaw yor kayit wi.
Waaw.
Ne président dama koo bettee.
Waaw.
Boo demee jàll na bu yàgg ndax ci oto la taxawoon.
Waaw, nga dëgg ci oto.
Mais Bamba bi ñu élection ba pare, dama koy tooñ rek. Bi ñu élection ba pare, dafa ne moom moo Xalifa añandoo.
Waaw, añ waaw.
Xalifiste la. Ñu teg ci 2 jours Bamba jóge waat ca Xalifa ne moom ma nga ca Bugaan.
Daa xaarul maccaat.
Ñu jóge waat deux, tegaat ci 2 jours Bamba ne moom socialiste pur et dur la. Medina ci xol lay dund. Ñu tegaat ci tuuti.
Waaw.
Mu jóge gëm sa bopp daal di dem créer wanteer sa bopp.
Waaw.
Dem yoonam.
Wanteer sa bopp.
Voilà, mais loolu lépp technique bu yomb la. Mooy Bamba dafa def benn déclaration 2 jours avant daat ne man soxlaatuma faluk Medina gi.
Faluk Medina bi.
Voilà, mbir nag boo ko soxlaatut da nga koy jaay baa nga mayee ko baa nga sarxe ko. Bamba moom daa dem jaay bosam. Voilà, mais nag awma problème ak Bamba.
Waaw.
Man xam la ban problème laa am.
Kan?
Mooy ministre conseiller gi nga xamante ne kenn limité wu ko. Gis nga nombre de ministre man na dafay dem ba jeex nga ne lii mooy nombre bi.
Waaw.
Député yi am nombre la. Conseil yi nu mu tuddati, collectivité locale xaw ma. Nombre la, mais Mais kii ministre conseiller ci boppam moo nekk loo xam ne daa mat a seet.
Collectivité locale.
Maanaam benn affaire la boo xam ne Macky Sall lañ ko jox.
Waaw.
Comme for rek dugal la fa. Voilà, man Bamba Fall.
Waaw.
Bamba Fall Bamba Fall buy ne day faral day conseiller Macky Sall, lu mu koy conseiller?
Cere Fall. Dara lu dul cere.
Non, xanaa non, xam naa man nag benn affaire laay ragal. Mooy Macky tem mu transhumé dem Yewwi Askan Wi moom.
Ah.
Ah, ki dàq transhumé moom la moo koy conseiller de. Barke Yàlla, li may bañ mooy mu naan ko nii, naan ko nii ba yàgg Macky xëy rek nekk Yewwi Askan Wi.
Bu ko yeewi. Waaw, wax rek bu daan ko jàddal ko daan noonu la, fii la, fii la ba ne ko piiw ne ko yeewee ko.
Ah, voilà, loolu rek laay moytu. Mais en tout cas benn lecture bu am solo nag.
Muy
mooy Yeewi ci boppam. Maanaam fépp foo xam ne maire transhumant moo fa nekkoon. Bi élection ñëwee Yeewi jël na ko.
Ah.
Amoon nañ difficulté ci Médina.
Waaw.
Parce que Bamba du woon transhumant bu leer.
Waaw, moom cuul.
Mënuñu ko fa woon a dóor.
Waaw, ay mbiram.
Grand Dakar waa ja fa nekk du transhumant. Ñaar yooyu boo xoolee moom lañ perte fii Dakar yëpp. Bamba léegi dem na jébbal na affaire bi Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Loolu rek mooy kii bi, te bu élection ñëwee mën na cee mën naa leer.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara.
Li ci des it mooy ku mel ne Adama Fall.
Waaw.
Nekk Médina di xeex ak Bamba ndax Macky Sall. Ñu xëy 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 Bamba Adama Fall mu maanaam moo gën 100 000 Bamba Fall ci APR. Waaye Adama Fall moo gën téeméeri, ah, moo gën 100 000 Bamba Fall. Loolu moom ban xaw ma Adama Fall, ah, mais dama leen ni soxal ñoom ñaar ñëpp. Adama Fall misi mi muy topp sax Adama Fall moo ko ëppal njariñ parti bi. Nga jël Adama Fall football dem jëli Bamba andi.
Waaw.
Mooy ñoom ñii ku ci bëgg a tekki ci Macky Sall da ngay dem nga opposé wu. Voilà, mais topp Macky Sall di yalang yalang yi, Macky xamul lool de. Da nga koy rëkk mu daal di doog laa gees.
Faalewul lool. Gestu. Waaw. Cheikh Bara, looy tëjee, parce que fi mu toll nii jeexal nga temps bi.
Li may tëjee mooy bii di ñëw bëggoon na maa joxe benn tey ji bëggoon na maa indi benn xalaat, mais géejuwaay gi ci boolewul woon nag tam bett moo ko moo lekk temps bi.
Waaw. Géejawaay, waaw.
Mais bii di ñëw dinaa indi benn kii boo xam ne affaire ci garabu dugóor lañ koy def, dafay téye wërsëg.
Maanaam comme alal am alal muy dem. Dogóor mooy sël garab goo xam ne lu ngelaw bari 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 bari, ay xobam duñ génn taat wiñ taxaw. Maanaam ni ñu wëree garab gi du lañ ak lu ngelaw li rëy rëy rëy, fi ñu taxaw la ñuy taxaw. Am na xam-xam bu ci nekk boo xamante ne nit ki bu fekkee sa alal dafay tasaaroo wala nga nekk ci boutique bañ boutique ba seey ba jeex, noonu lañ koy dañ ko ciy def. Mais dinaa ko andi bii di ñëw incha Allah. Léegi ci affaire ubbiku yi ñu doon wax bii weesu, xam naa dinañ ci ñëwaat. Mooy nit ñi nga xamante ne Yàlla da leen a nattoo mënuñoo am dara. Gis naa ci ju bari. Am na ñoo xam ne dañuy liggéey di fayeeku, mais amul ñu dërëm. Bu weer balaa weeree jeex ñu dem lebi ji. Loolu dafa am. Loolu tëju la, cat da koy def. Am na ñoo xam ne mënu luñ am nii mu dem. Am na ñoo xam ne luñ yaakaar ne suba dinaa jot nangam, Duñ ci jot.
du ñëw.
Am na ñoo xam ne dañoo ñàkk bayre, maanaam jabar dañuy am xaalis sax, mais jabar sax mënuñu ko am.
Da leen të.
Am na ñoo xam ne mënuñoo am jëkkër. Loolu lépp nag ñàkk tijjiku ci yaram daf koy def. Yaram nag umu da koy tëj, cat da koy tëj, liggéey da koy tëj, rab da koy tëj. Yooyu yëpp nag am nañ ay sangat yoo xam ne soo ko sangoo moom, insha Allahu taala, sangatu sunguf la nag, maanaam yoo xam ne suñuy maam lañ ko doon ne njare njare. Boo ko sangoo moom balaa 24 heures moom nga yëg ne laal nga dara. Te soo ko continuer tuuti moom sa mbir dana ubbiku, Yàlla defal lay barke.
Jërëjëf.
Léegi bu dee ci affaire liggéey bi, ajjuma ñi ngi Tëngéej, cité Sëñ Mansour, ci terminus 48 bi, boori kër Pam Ndiaye Coppet. Foofa dañ fay faj siti, hémorroïde, estomac, tension, diabète, kattan, asthme ak sangat yeeg yëpp. Samedi ak dimanche ñi ngi asalem de ginnaaw école Madiaye Sall. Lundi mooy jour bi nga xamante ne ci la ñuy traité rab yi. Ci même jour lañ koy traité. Boo ñëwee rab ak lu mu la mën a def, soo ñëwee ñu faj ko ci même jour mu wér.
Incha Allah.
Waaye balaa ngaa ñëw da ngay téléphoné. Ñu réserver la rendez-vous parce que mënuñoo jël lu passé 25 personnes. Il faut nga téléphoné ndax ne da nga bëgg a ñëw, ñu wax la conditions yi ba teg la ci yoon nga ñëw. Mardi ak mercredi yi ci des yëpp, ajjuma daal ak lundi ñu ngi Tëngéej, yeneen bis yëpp ñu ngi asalem de ginnaaw école Madiaye Sall.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Di numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye.